Fexe na ba nit ñi bëgg yonent bi, fexe na itam bañ bëgg Yàlla. Dafa am benn taalibeem bu ko tàgg bàyyi ci Nigeria, ne ka anna Allaha lam yuzkar qubayla cheikh lam yazar. Mu ne dafa mel ni njëkk bàyyi di ñëw Yàlla kenn mosu ko tudd sax, kenn faale ko woon. Mu ne dafa mel ni sax njëkk bàyyi di ñëw Yàlla feeñu toon, xamuñ ko woon. Waaw, dégg nga, maanaam loolu yëpp mooy fexe gën fexe ba yow jëlee la ci sa aadamiyatu gi te demoo fenn, tàggalewuñ sa roo gi ak sa jëmm ji, fexe ba nga taxaw ñu di la oo nga ne amul. Yow sa bopp yaay weddi sa bopp ne amuloo, lu am nga ne Yàlla. Wéetal Yàlla moom kenn ci amam, ci melom, ci turam, ci jëmmam, moom rek moo ko fi mas a oote, defal ko nit ñi ñu janoog moom jar ci lu dul nelaw. Ku may moom rek nattale rek, ñoom de ñu def nii rek, def nii, ñu xaw naa ni nangam nangam. Waaye yaa ngi nii, sa borom a ngi nii, nga dem yow, borom ba des fa moom kenn, mu wóor la ne fi mu nekk yow mën nga koo jaamu te doo ko bokkale kenn. Amutoon njëkkam de. Waa ji de li mu wax, wax ji ëpp na. Li mu wax ne ka anna Allaha lam yuzkar, wax na wax ju rëy de, waaye day jege na dëgg, ndax ñëpp ci nattale ak bokkal Yàlla rek ci lañ nekkoon. Waaw, wala nga dem ba Yàlla xamal la ci dara te doo ko mën a xamal kenn, te lépp loo xam ne itam mënu la romb yow dem ci keneen, njëriñam guddul bëriwul. Waaw, moom nag ba mu xamee ba pare dafa am ndigal itam pour xamle, ñi muy xamal itam am ndigal pour xamle. Waaw, moo tax mu xamle Yàlla, xamle itam ne kenn mënta jëriñu ci Yàlla te jaaroo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu bugguloo ko gannaaw bu mu leen ci jiitoo, ndax li ëpp ci ay doomam yu góor yonent bi la leen tuddee. Kon kooku bu la waxee ne ñëwal ñu bugg kii, da nga xam ne moom jiitu na la ci. Lim lay oo moom mu ngi ci ba pare. Waaw.